Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, téléspectateur yu Leral TV, xibaaru tey ci samedi gi yemoo ko 17 ci weeru octobre, ñu doore ko ak mbas mi di Covid 19. Ci 982 test yu ñu def, 24 ñoo ci amee doomu jàngoro bi, 11 yi di ay cas contact, ñetti cas importé, 10 cas communautaire. 52 ya nekkoon ca hôpital wér nañ, juróom benn ña nga réanimation, kenn ñàkkul bakkanam ci bésub démb. Ci bésub tay bi, dalee ko ca cas bu njëkk ba, Sénégal am na 15,382 ci ñu jotalaale ak doomu jàngoro bi. Ci ñooñu 10,003 756 daal di nañ ci am tan, 317 ñàkk ci seen bakkan, mu des 1318 ci lalu hôpital. Niki démb nag lan doon amal ab cérémonie officielle ngir dalal commissaire central bu bees bu diwaan boobu di Diourbel, di wuyoo ci turu Mor Ngom, ginnaaw bi mu wuutoo kii di Alassane Niane. Ñii di waa Air France nag dàq nañ lu toll ci 17 ci seeni employé nekk ca AIBD, aéroport international Blaise Diagne. Ñoom ñii di waa Air France nag xamle na ni dañoo am ay jafe-jafe ñeel seen wàllum koom-koom ci jamonoy mbas mi, ba tax ñu daal di wàññi seen ay employé. Wante nag yooyu employé ñu jëlee foofu ca Air France ànduñu rek ci wax jooju waa Air France wax ni moo tax ñu daal di wàññi seeni employé. Animateur bi di Abano Stress nag nekk ca GFM, fan yi ñuy laam-laamee ni dafa jóge foofu ca GFM, ginnaaw bi ko yenn ci ay presse fësale, daal dinay xamle ni ma nga foofu ca GFM te xalaatul rek jóge fa. Accident bu metti moo am ni ki démb ca Gàmbul, nekk ca booru Kaolack. Benn oto malien di ab camion jóge ca Kaolack moo daal di tase ak benn oto yebe woon fii itam ci Dakar ay nit, ba sax lu toll ci juróomi aadama daal di nañ ci ñàkk seen bakkan, am kenn ku ci am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Juróomi aadama yooyu ñàkk seen bakkan nag, ñu leen di ñaanal Yàlla mu yërëm leen te xaare leen àjjana. Ñaari membre yi bokk ci écurie bu lutteur bi di Ama Baldé, ñuy leen di tudd nag ci wàllum drogue fan yi, ba sax bu ñu maytuwul yoon dina leen daan lu toll ci 10 atu kaso. Ñooñu ñaar nag, kenn ki mu ngi wuyoo ci turu Abdou Aziz Fall, keneen ki di wuyoo ci turu Omar Sy, ñu koy dàqantale Oumar Bongo. Ñoom nag, ginnaaw bi leen àttekat yi dégloo ay yoon yoon, chambre criminelle dina fas yéene joxe àtteem 22 ci weeru octobre. Xibaaru tey nag dañ koy jeexalee ak kii di Sadio Mané, ginnaaw bi mu tàkkalikoo ak doomu jàngoro bi di Covid 19, ñu koy xaarandi sax ci ab match bu clubam bii di Liverpool nara amal tey jii ci samedi bi. Moom Sadio Mané nag daal dina yëkkati ay kàddu, wax ni pare na pour amal boobu match. Wax na itam jafe-jafe yi mu jànkonteel ndax feebar boobu, bés ba mu xamee ni rek dafa amee doomu jàngoro bi, ni mu ko bettee ak ni mu def ci moom. Ba tax na mu ngi wax ñépp ñu farlu bu baax a baax, mbooleem tere jëm ci feebar boobu ñu daal di koy bañ a def. Lii moo fi gënoon fës ci ay xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.